Sax tey ligne bi nu mu neexee waaw. Waaye connexion bi téléphone Siri bi da ngay waar waaw lii kóol la ginnaaw téléphone envoyé kii ko mais gars. Ah nu mu demee nii yow. Kol Sidi la nag dee naa kol Sidi la.
Xam nga la moom mu gën a métti sama àdduna man.
Lan la noonu?
Dëkk bi di tàkk. Macky Sall dem France toog fa.
Yow Macky Sall dafa ragal lool.
Léegi ñun ñeneen la ñu bàyyi Macky Sall nii.
Yow kooku ragalul lool de baay.
Mais waxuma loolu de. Waaw, mais tey koor gi jàpp la de ah.
Xool sama biir, man damay wóoru gaale de.
Eh, man ay wóoru gaal dépassé naa ko de.
Man dépassé wu ma yooyu de, bu ma gisee fu ma mën a dóoree damay wóoru gaale de, dépassé wu ma yooyu.
Waa allo.
Allo Siri.
Gaale fii de.
Defal naa nga eh, defal naa ngi lan la.
Am na benn gars mooy am dëkk koñ ba borom dërëj yi ñoo ne fi ba këf kóol bi de.
Ngay lan yow.
Lan la baay? Mais baay, mais taxawal, lan la baay si.
Allo.
Allo waaw gars, foo nekk?
Waaw wala boobu King naka la?
Booy andi ma téléphone bi, yow laay xaar booy. Te lu ma wax non xool gaawal, yow la laay xaar mooy loolu.
Waaw maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, cag ma wér ma, maa ngi ñëw indi la kóol bi léegi.
Waaw, maa lay xaar, maa ngi foofu. Gaawal na, yow laay xaar booy.
Bro taxawal, jox ma téléphone bu rouge bi.
Téléphone bu rouge ban?
Ay eh, téléphone bu rouge daa bëgg nga jox ma ko.
Boo defal nag, defal nag.
Téléphone bu rouge
am mu ngi nii.
Jugal fii laa la wax eh. Espèce de con.
Yàgg quoi tamit booy, man bàyyi mooy loolu de booy ah. Booy bi dafa yàgg gaan booy tamit waa mais.
Booy dama nday tas. Dañ ma agressé nangu affaire yi kóol bi.
Non saa yi mënu ma ko gëm gaan comme nii nga bëgg a wax yow.
Benn gars na ma téye.
Non saa yi dafa ndànk mënul wuyu ma.
Booy.
Yow est-ce que xam nga téléphone lan laa ci daj ba tax ma jox la ko yow?
Kóol bi dañ koo jël billaahi. Wala si kóol bi. Sama kóol bi ak sa kóol bi yëpp ñaar yëpp lañ jël. Ak lu mënta am nag booy da ngay comprendre ci Billaahi wallaahi wa taalaahi kóol bi dañ ma agressé nangu ko.
saa yi dama tegal loolu.
Billaahi mais xam naa doo gëm loolu mais dañ ma agressé.
Mënu ma ko gëm booy, mënu ma ko gëm. Yow ñàkk doole bi ñu lay jàpp si mbedd bi da néewal doole.
Mais néewal ma doole de, courant la ma maas loolu kum doon da ngay daw kii kum doon da ngay daw courant la ma day teg barke Seydina watal ci kóol bi nga xool. Mooy secteur bu danger boobu yaa gën a xam sa côté side boobu noonu nga xam ne côté koñu bandi la foofu booy yëpp fa la ñuy nekk dara côté side yëpp fa la ñuy nekk.
Waaw mais kii bi bàyyi.
Waaw mais
bàyyi lépp jàmm. Mais bàyyi yi nga yor nii mool na de.
Yàlla la.
Ah bàyyi tuuti ma ci bàyyi.
Waaw bon li yow loo koy doy tooñ bàyyi yow yaa yor xaalis booy man moo sa dara.
jox ma ci ma
Benn gayan bu sadik Booy li fi jar mooy du.
Booy xaaral xaaral xaaral. Xaaral.
Ah.
Eh coupé kii.
Waaw bàyyi lan la nii bàyyi.
Coupé kii.
Non. Sa te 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 te. Damay coupé gaan tamit booy.
Mais
Non bu ko woo xam naa bu baax li ma lay wax kii bu ko kii.
Mais lu wax nga ne ma coupé.
Action la coupé ko.
Action booy bàyyi.
Non xam naa bu baax li ma lay wax.
Mais yow xamoo kii lu may doy.
Mbir la xam naa ki lay woo ni boo léegi xam nañuy def.
Waaw.
Gaañ bu la woo nii woo ko léegi nee ko mu fekk si la fii man maa ngi làqu fële. Woo ko léegi. Woo ko léegi ma koy gis. Woo ko.
Est-ce que loolu wóor na?
Woo ko xam naa li ma lay wax woo ko.
Waaw.
Woo ko woo ko.
Allo. Waaw réseau bi la woon. Moo tax sànq ba may woo jotoo. Waaw foo nekk nii? Waaw maa ngi nii si koñ bi, maa ngi si koñ bi fekk si ma ko léegi. Waaw léegi léegi.
Maa lay woo gaan jëloo ma gaan mu demee noonu tamit.
Mais est-ce que du réseau bi bàyyi yow yaa ma woo jotuma la bàyyi.
Maa ko gis dama coupé gaan.
Mais yow nu mu demee noonu?
Non booy dama coupé.
Mais bàyyi réseau bi Mais yow nu mu demee nii bàyyi?
coupé ma. Non.
Mais da ngay toog mu taxaw di ma tiim
sama xel quoi.
Eh da ngay tëjal sa gémmiñ gi nga naan ay lii.
Waa mais gaan.
Mais booy bul tiire, bul tiire, taxawal.
Non.
Bul tiire. Booy bul tiire. Booy bul tiire, jàpp si rek, bul tiire, taxawal ñu rek la ko. Bul tiire.